Bougane daanaan la te nit ki soo defulee benn ñaawteef, mu wóor la ni que dañ la jaay doole. Loolu wax dëgg Yàlla, da ngay sant Yàlla rek. Da ngay sant Yàlla parce que lu ko indi fii tey teg ci situation bi mooy bëgg a dimbali askanam. Voilà, taalul këru kenn, saagul kenn, menacé wul kenn. May profiter tamit ci occasion bi tout de même pour gërëm, sant tamit les dispositions qui ont été prises, parce que lii mooy démocratie. Au moins ñu mën a may nit ñi ñu mën a yëkkati seen ay kàddu, wax lu ñuy wax ci yar ak teggin. Dernière fois buñ fi ñëwoon, ñëpp gis nañ fii lu fi jotoon xew, ay ñëpp yebal fi ay samba boy ñu nekk fi di ruube ak di cokkaas nit ñi. Donc tey tamit suñu ñëwee ba gis scène bi ak lu ñu ko defee, dispositif bi, dañuy sant Yàlla, parce que loolu mooy Sénégal. Ku nekk noonu nga mën a ñëw wax sa xalaat ci yar ak teggin, jàmm ak salaam, te kenn bañ la bundu xatal. Parce que jot ci réew ci violence, bëgg a yor réew ci violence, ba ko doxal ci violence, loolu mënul sotti. Waaw.
Campagne bi sans Bougane.
War ngaa continuer say activité ci biir dëkk bi, ndax yaa ngi bàyyi xel bu baax a baax yenn provocation am ne war na ci mën a am fii ci kanam?
Non, man je pense que loolu tey képp ku fi provoqué ay da ngay wane sa bopp rek. Ñun Bougane, lu ñu am yaakaar mooy dañ koy bàyyi ñu ànd ak moom def suñu campagne fii ci commune Tambacounda, parce que loolu mooy programme bu ñu arrêté. Indi nañ fi suñu ay spécimen de bureau, en fait suñu spécimen de vote, bulletin de vote, indi nañ fi suñu ay t-shirt ak yeneen support de communication. Ñoo waxtaan si ak mbokk yi ci gare routière yi, ci marché yi, ci grand place yi, ci koñ yi, waxtaan ak ñoom, proposé leen suñu programme. Adduna nag du ñëppay ànd ak yow. Ñu ànd ak yow dinañ la déglu, ñu àndul ak yow tamit nga sàkku ci ñoom ñu bàyyi la xel. Loolu mooy Sénégal.
Campagne bi sans Bougane, durant les 3 premiers jours campagne bi, noonu la ko dundee yéen waa Sàmm Sa Kàddu?
Mais Bougane, c'est l'absent le plus présent, parce que daf ko liggéey, daf ko ji askanu Sénégal. Donc ala kulli al, il restera l'absent le plus présent. Et je reviens à ce que j'ai déjà dit: le Sénégalais ubbi seen ay bët. Nit bu nga xam ne ni ñëw na ba buntu kër jàmbur, ruubee ba xolam sedd, dem songi benn siège, jóge ci siège jooju, nekk di woote ay fitna, di wax ay mbokkam nañu dem wuti ji ay jaasi, ay paaka, ay fetel pour dem xeexi. Te yéen ñëpp gis ngeen lu ñu def 4 heures du matin. Moo tax ma ne loolu c'est la république des lâches. Kuy xeex tey xeex bëccëg, ñëpp teg ci bëtam, mais taxaw di xaar ba nit ñi ñëpp nelaw, nga ñëw attaqué benn siège bu amul benn sécurité, amul benn défense. Loolu c'est de la lâcheté. Te je le répète, amoon na juróomi nit yu nekkoon ci biir, mënoon nañ ñàkk seen bakkan. Te 2 fan ñi nii ñu ngi koy convoqué gendarmerie, te ba tey tegul tànkam gendarmerie. Ma leen di laaj, yéen askanu Sénégal, kan moo fi am sañ-sañ gendarmerie woo la, woowaat la, dafa teg sa tànk te amoo ponkal bu nekk sa ginnaaw? Loolu nag mooy seen jub, jubal, jubanti. Bougane nag ñu jël ko sànni ko ci kaso bi, ndax lan? Bëgg a jël ndimbal rek yóbbu ko ay mbokkam. Lii mooy seen Sénégal. Moo tax nag ñuy sàkku ci mbokk yi.
Thierno Bocoum ak les militants, gis ngeen ko, gis ngeen li nga xamante ni moom mooy dafa mel ni que yaa am lu bees lu génn. Président, loo wax? Thierno, loo wax? Thierno, loo wax?
Waay, merci. Na ngeen def? Jërëjëf. Merci beaucoup.
Monsieur le maire, monsieur le maire.
Nanka nanka ah.
Monsieur le maire, loo wax?
Jeexagul leen tamit. Na ngeen def?
Taxaw, taxaw, c'est bon. Monsieur le maire, loo wax?
Lan ngeen bëgg ma wax? Ah.
Devant les Sénégalais, waxal.
Waaw, mais lu ñu jot a dégg tey ci gàttal mooy Bougane dañ ko jaay doole. Moom la ñëpp a wax, moom la ñëpp a seede. Gendarmerie bi nag dañ leen di masu, parce que ay kilifa di dem ba di bëgg a fenal gendarmerie, bëgg leen sosal, loolu la ñuy ñaawlu. Waaw, parce que Bougane, lépp luñ ko def jaay doole kese la. Wante comme dëkk bi dafa mimi, procès bi tamit xaw a mimi ni dëkk bi.
Maanaam?
Daanaka ay fen kese la woon, ay manipulation moo fi dugal Bougane. Mais nag Yàlla ci mbaaxam lépp ngi leer. Kon nag ñu ko def xam nañ seen bopp.
Lépp leer, c'est-à-dire maanaam?
Mais parce que procès bi yëpp dafa mimi, parce que procès bi dafa mimi, parce que lu ñu topp Bougane amul bopp, amul genn, lépp ay fen la ak ay manipulation la kese. Bougane nag, may birilaat wax ji, c'est un otage.
Noo ko gisee ba tey?
Nañ ko bàyyi mu ñëw baat campagne, loolu mooy wax ji.
Mimi nag laay waxal. Bëgg a bañ, il faut que mu sëgg bëre. Il faut que mu sëgg bëre ak ay maasam, te ay maasam a ngi nii. Waaw, loolu mooy wax.
Mbooloo mi tey, loo wax mbooloo mi?
Mbooloo bi, mais libéré Bougane, lu ci des mooy le 17 novembre. Mais ngeen fajal seen naqar ci urne yi, carte yi na ngeen ko bàcc bu baax a baax ci kees yi.
Anta la wax, Anta la wax.
Anta.
Vous avez vu.
Waaw.
Ko bàyyi ngay convoi bi dem, convoi bi dafay toog, ñun ñu dox dem Bakel. Ñu leen du ngeen dem Bakel kat, mais Bougane ne leen, ñoom ñëpp wax nañ ko de, xanaa kon da ngeen may jàpp, vous m'arrêtez, je marche ou vous m'arrêtez, parce que man damay dox dem. Ñu ne ko jàpp, comme yaari nañ la jàpp, jàpp nañ la. Lu ma sol am yaari nañ la jàpp, jàpp nañ la. Ci lan? Ci ndenge da ngay dox dem Bakel, comme convoi bi déranger nit ñi, da ngay dox. Ñu ne non, léegi jàpp nañ ne prison nga jëm. Kenn amul droit dox dugg ci dëkk boo xam ni président moo fa nekk. Président bu demee seeti sëñ Muntaxa Touba, kon kenn warul jógee Mbàkke dugg Touba, kenn warul jógee Daaru Muxti dox dem Touba, kenn warul jógee Daaru Salaam dox dugg Touba, ndax Touba ca Daaru Minam xalif bi mu ngi recevoir président de la République. Waaw, waxi dof yooyu kañ la am ci réew mu bëgg a dof? Waaw, Sénégal kañ la dof? Président bu nekkee ci dëkk, ñett leader di dox, ñu ne non, dox dugg ci dëkk boobu, président mu ngi ci dëkk ba, du ngeen dox dugg ci dëkk boobu. Sénégalais yéen jommiwu leen tey. Question yi bu ñu koy posé gars yi dañoo rus, ñoom ñu doon posé question yi, soi-disant ay gendarme. Ñu leen ak capitaine.
Capitaine bi Ordre la jot ngir mu arrêté.
Mu arrêté Bougane.
Convoi bi.
Mu arrêté convoi bi. Waaw, mais convoi bi la war a arrêté, mais pas dox nit ñi dox. Convoi bi moom arrêté nañ ko, amul refus d'obtempérer, arrêté nañ ko, mooy troisième infraction bi. Convoi bi forcé wul baare ay barrage, dafa droité ni leen comme sunu convoi bii jekk ba dee war a dem dimbale ji néew doole yi, ñi ñàkk lépp, ñi ndox bi dugg seen kër ba nangu seen kër yi. Comme ay ngeen ñu convoi bi dem, xëy na convoi bi ni mu jekkee, oto yi ni ñu rafetee, ni ñu àndee jaagar jaagar yi dugg ci dëkk bi, xëy na fekk fay oto yu ànd ak président Maguette Xubidaas, xëy na loolu moo leen metti. Ñu ne non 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 non, surtout que ñoom indiwuñ benn ndimbal fa ñuy jëm. Ñu ne déedéet, du ngeen dugg. Ñu ne waaw, kon convoi bi na toog, ñun ñu dox. Ci dox boobu nag ñu ne leen amu leen droit dox, loolu infraction la. Ah, prison Bougane li ko waral mooy damay dox dem Bakel. Ñu ne ko doo dox soo dugg Bakel, dang dul dox, marche lu am. Mais li gën a garaaw mooy Bougane bi nga àndoon ak yeneen ñaari leader, Thierno Bocoum ak Anta Babacar Ngom, mais moom lañ ci seppi parce que moom dafa sonal gaañi nag, moom mooy déranger. Pourtant Mbour Thierno Bocoum dana ma day dox, Anta Babacar day dox, ñuy avancé, ñu leen niip, Bougane téye loxo yi ni ko da ngeen may jàpp ngeen ma, parce que man damay dox dem de. Ñeeni dañuy dox de, waaye ñu mennum Bougane lañ seppi. Ti Bougane gaare na convoi bi, bàyyi ko ci mbedd mi, nar a dox. Ñu ne ko dox boobu nag la ñuy bañ, parce que président bu nekkee Diourbel wala mu nekk Thiès wala mu nekk Mbour, kenn du dox dugg Mbour.
Kooku moom loo ci mën a teg ci ay kaddu, kooku wax dëgg yàlla amul place ci république. République, ñëpp xam ne ni mu tëddee, les lois sont impersonnelles. Ce qui s'est passé au siège de la coalition Sàmm Sa Kàddu, c'est pas un délit, crime la avec préméditation. Te loolu c'est la chambre d'accusation, loolu mooy dëgg, amul kenn ku ci mën quoi que ce soit. Moo tax ma ne nañu xoolaat seen taxawaay, te na askan bi tamit nañ leen bàyyi xel. Parce que lii su jàllee rek, nañ ko na ngeen ko déggee noonu, nous marchons tout droit vers une dictature debout.
Merci.